Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Am yërmande gu ñu am ci yéen, am ko ci jullit ñi, ngir bëgg ñépp fu ñu nekk am fa jàmm, kenn bañ leen a yërëm, moo tax ma di leen ko jox. Te lii képp ku koy jëfandikoo kenn du la yërëm. Foo toll di faj say soxla, bu dee dépense da nga koy joxe dana la yomb, booy fay location dana la yomb, ñàkk dalay wan gannaaw. Loolu xanaa am na njëriñ. Di leen ci jox ndigal itam, képp kuy seen am di jàmm, kuy seen soppe, ku ngeen yéene jàmm, yéene ko yiw, mën ngeen ko baaxee. Fépp fu waay mën a ne, soo koy jëfandikoo nii ñu la koy waxe, moo xam Sénégal nga nekk, moo xam bitim réew nga ne, foo mën a ne ngay jëfandikoo lii, kenn du la yërëm fa nga ne. Te it foo toll da ngay am aajo, soxla boo am di nga ko faj, insha allahu taala. Jox nañ leen ci ndigal, képp kuy jullit rek ngeen envoyé ko ko, bu ko kenn tey ci sa téléphone, ndax ñun bëgguñu kenn ñàkk, bëgguñu kenn am problème. Dañ ko def nag, def ko hadiyatan li rasulillah. Kon yéen waa Siratu Nabawiya, tas leen ko, joxe ko ngir ngeen am ci tuyaaba ji, ndax ñàkk baaxul ci gor. Bi ci jëkk mooy saa boo jullee fajar, bu ñu nee salaatu xayru mina nawmi, jógal julli ñaari rakkay fajar. Soo ko jullee ba noppi, nga jàng fatiha, def salaatu ala nabi benn yoon, daldi jàng inna anzalnahu fi laylatil qadr 11 fois, 11 yoon. Inna anzalnahu 11 yoon. Soo paree nga toftal ca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazimi, astaghfirullah. Nga def ko 100 fois, 100 yoon. Ma baamtu ko: fatiha benn yoon, salaatu ala nabi bu la neex benn yoon, inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayru min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu wa ruux fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Nga def ko 11 yoon, 11 fois, bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Boo ca paree nga ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazimi, astaghfirullah, 100 fois, 100 yoon. Ñetteel bi mooy, gis nga baat yooyu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku koy def ci waxtu wi diggante suba ak tis ak fajar, ñàkk wan la gannaaw. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon yéena ko moom, siratu nabawiya. Ñaareel bi mooy, wala ñetteel bi mooy, saa yoo génnee sa kër ba jël siwaat, booy dugg sa kër, rawatina sa néeg, surtout sa néeg, booy dugg sa néeg, boo ubbee ne bismillah, jiital sa tànku ndeyjoor, nga ne bismillahi rahman, nga ne assalaamu alayka ya rasulallah. Da ngay nuyu yonent bi, ubbil sa néeg ne karet, daal teg sa tànku ndeyjoor. Boo tegee sa tànku ndeyjoor, daat ne bismillah, assalaamu alayka ya rasulallah, daal ne bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani arrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Daal di def salaatu ala nabi benn yoon. Bu la neexee sax qul wallahu bi nga def ko ñetti yoon, ba tey baax na. Saa yoo génnee ba ñëw, boobu rek kese kese ku ca yem dootoo ñàkk. Waxtuma laa nga boole ñett yi yépp nag. Képp koo xam ne yaa ngi def lii, ñàkk won na la gannaaw, incha allah. Nga saxal ko nag, da nga koy saxal. Saa yoo génnee ba dugg say néeg, booy ubbi rek neel bismillah, jiital sa tànku ndeyjoor, ne assalaamu alayka ya rasulallah, bismillahi rahmani rahim, qul huwa allahu ba mu jeex, julli ci yonent bi benn yoon, jeex na. Lii lañ leen indiloon tey comme cadeau, indiloon leen ko ngi njëriñ loo xam ni jullit yépp laa ko yéene, ngir ñàkk gi dafa metti, tabaarakallahu, te ñàkk baaxul ci gor. Képp ku ko jot nag, baaxe ko jullit bu ko téye. Bu ngeen ko jotee, joxe leen ko, baaxee leen ko jaamu Yàlla yi, ndax ngeen am ci yiw. Ndax ku dimbali sa mbokku jullit, boo amee jafeñ-jafeñ, Yàlla dimbali la. Te fi mu ne problème mu nit ñi ñëpp mooy ñàkk, te ku koy saxoo kenn du la yërëm, incha allahu taala. Kon nag tabaarakallahu.